Ñoom ñaar ñëpp.
Franc moo ngi mel ne kuñ def ay yamb ci tubay.
Kay fi mu toll nii taxawatul, toogatul. Arbitre bi ngi laaj ñaari mbëri, mbokk yi. Walaay dañoo tolloo ñoom ñaar. Wuro wa dem na gën wax ma dem nañ tali. Dagg war na mbaam. Dimanche 16 février 2025, arène nationale. Albourakh Events moo ñu fi woo. Grand combat baa ngi noonu. Franc moom nga jàkkaar lool ek écurie Jàmbaar Wrestling Academy. Ama Baldé moo la woon ginnaaw, nekk écurie Falaye Baldé. Il est 20 heures 31 minutes. Arbitre bi laaj na Franc, laaj na Ama. Arbitre bi sifflé na. Ama Baldé kàbbar na. Combat bu nar a gaaw. Franc moom ngeen jàkkaar lool. Franc, Ama. Franc dër na, Ama Baldé déplacé wu na. Franc, Ama Baldé, ña ngay demee wet, ña ngay demee wet ñoom ñaar. Franc, Ama Baldé. Franc siq na tànk, daa bëgg a dox ci kaw Ama. Franc daa bëgg a dem, Franc daa bëgg a dem. Day dëggal 30 secondes yi wala déet? Ama Baldé daa taxaw. Ñoom ñaar dinañ xeex, ñoom ñaar dinañ bëre. Waaw, yaakaar naa danañ xeex, danañ bëre ñoom ñaar. Mais du ñoom ñaar ñu ngay lewaatoo. Franc jiital tànk ndijoor, Ama Baldé jiital tànk ndijoor. Ama Baldé gàtt na ba mu yàgg mu njool, cokkaas na. Ama Baldé cokkaas na. Coup bi dal na, coup ba dal na, coup ba dal na, coup ba dal na. Franc fayu na. Ama Baldé, Franc, xeex, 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 xeex. Laa ilaha illallah, dañoo nar a xeex. Ama Baldé, Franc. Ama Baldé, Franc door na, jàppante na ñoom ñaar. Franc añ na ko, jël na ko, daan na ko. Laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah.
Ndiago ba daan na ko. Franc daan na. Oh, daan.
Franc daan na ko.
Franc daan na.
Franc daan na ko.
Franc daan na. Oh, dem na ci Zil, jégalu na Zil Balde. Oh, jégalu na Zil. Ama Baldé. Oh, Ama Baldé daanu na waay.
Oh, Ama, Ama sport la, Ama sport la, du dara. Oh. Sport la de, Ama sport la, du dara. Nii la mënoon demee. Ama, Ama sport la, du dara. Ama, oh, la ilaha illallah. Nee na day bàyyi lamb. Ama nee na day bàyyi lamb. Muy def siñ, nee na day bàyyi lamb. Nee na day bàyyi lamb. Nee na day bàyyi lamb. Oh, mbokk ndeye koy jur. Jacob Baldé ko gunge.
Serigne Mbaye, kaay jël sa micro yi. Kaay jël sa micro yi.
Dafa mujjee tëdd ci suuf. Ama Baldé ngi noonu tëdd ci suuf, ndeysaan. Am na lu ko metti de, mais lamb ni mel. Tey da ngay dugal ak am, suba nga dugal ñàkk. Lamb mel noonu, ndeysaan. Mu nga tëdd. Ama Baldé ngoo ko tëdd ci suuf, ñu ngi ko wër. Franc ku yabu ba ko.
9 points.
La ilaha illallah.
Mbacke Faye.
Tey 9 points dugg parcelle. Ay lu dugg parcelle. Ndeysaan, Pokola ngi nii.
Te lu garaaw.
Pokola ngi nii.
Garaaw, Franc moo entraîné woon Modou Lo.
Ma ne Pokola ngi nii. Modou Lo waxoon na ko ko. Nee na ko Franc gën a dangereux. La ilaha illallah, xoola Pokola, mu ngi bañantu. Mu ngi bañantu, mu ngay jooy. Oh, ndeysaan. Parcelle li fa xew doy na waar de. Parcelle li fa xew doy na waar de. Abdou Bakhoum ñu ngi ko lëng. Xoola Bakhoum, xoola ay mooy, xoola Bakhoum. Bakhoum ñu ngi ko lëng. Abdou Bakhoum a ngoog ñu lëng ko. Abdou Bakhoum a ngoog ñu ko lëng ko. Abdou Bakhoum feebar na. Oh. Bakhoum. Bakhoum a ngoog. Yàlla bu àndee laa soxla.
Bu ñuy jàpp barki Seydina Mohamed. Waaw, dama ne sama xol moo sedd.
Parcelle 9 points la fi jëlee.
Macha Allah, parcelle gépp jënd. Dama ne lambu ji ren parcelle moo ko moom, loolu la Yàlla dogal. Barki yonent bi.
Waay Modou Lo.
Kenn Yàlla yàlla.
Modou Lo am na ndam. Modou Lo xew Parcelles.
Bon, fierté, liggéey. Il a bien travaillé. Liggéey dong ngay fay.
Mais Modou Lo waxoon na ko.
Non, su may mbooloo mooy doole.
Na Balla Gaye ñëw. Barki Karim.
Eh non, Eh, ñëpp xaj nañ si, xale bu ndaw la. Ma ni ñëpp xaj nañ si. Billaay wallaay taalaay, ñëpp xaj nañ si.
Balla Gaye, Balla Gaye lañ soxla.
Nga ni?
Balla Gaye lañ soxla, Balla Barki Serigne Bamba, Balla Gaye lañ soxla, Balla Gaye.
Ñëpp xaj nañ si leneen.
Dama ne la ñoom ñëpp, ñoom ñëpp Parcelles.
Lu xew Parcelles?
Ñoo ëpp doole. Ñoo mën, ñoo ëpp doole. Ñoo mën, ñoo ëpp doole.
Yàlla may ndam Franc. Di wax ni rek Ama Baldé champion la, démérité wul, na dem defaruwaat. Lamb la, ñoom ñaar ñoo bokk yëpp, tey Yàlla ñun la àndal. Mais damay wax benn affaire, damay wax benn affaire. Parcelle, xam nga lan la? Espagne 2008, 2010, 2012, Euro, coupe du monde, Euro. Nañ nangu ne lamb ji mi ngi Parcelle. Nañu nangu ne champion gën a mag ci lamb, ñu téye lamb, ñu ngi Parcelle. Fallou di wax ne rek ñoo bokk lépp. Ama Baldé vraiment na defaruwaat, champion la. Maa ngi koy wax dëgg Yàlla, dama ko ñeewantal. Xoolal tey Ama Baldé nu mu def stade bi, mu feccee mu neex, bu bëree mu neex, mais dafa taseel ku mu xamul. Mais dafa taseel ku mu xamul. Fallou, Fallou, dama lay wax mbir, gars yi xamuñu Franc. Modou Lo nee na leen bëreeg man moo gën a yomb bëreeg Franc, nanguwuñ koo déglu. Lamb da ngay ànd ak ay borom xel. Jërëjëf.
Mais Ama Baldé neen day bàyyi. Loo
Non, non, Ama Baldé du Ama Baldé bu naree bàyyi, ñun ñoo koy jëli. Ama Baldé champion la. Ama Baldé ñun dañ koo bëgg. Wallahi azim. Franc depuis 2 ans leng si bii ko paako la may woowee, ndax ñun cofeel bu ñu am ci Ama Baldé, champion la. Ay dafa mbër yoo xamante ne Ama Baldé, Siteu, Balla Gaye, Modou Lo, bu ñu amul ci lamb, lamb du neex. Ah non, xam nga dóor mu daanu bi, gars yi dañoo juum jaawale ko combat Lac Rose bi. Xam naa, xam nga dama lay wax, kenn xamul luy xew suba. Luy xew suba Yàlla moo ko xam. Gars yi mën nañ am, mën nga am yaakaar rek, waaye xam naa kuy daan nii la koy daani, kenn xamu ko. Allahu laxlam moo nanta.
Franc fu mu jëm?
Ah.
Fu mu jëm, fu mu jëm?
Franc fu mu jëm? Mi ngi ci làmb, dëkkatul kenn. Ku daan Ama Baldé, làmb boole na la ak ñëpp, làmb boole na la ak ñëpp, dëkkul kenn. Ku pare pour bëre suba nga ñëw jël sa avance nga bëre ak Franc.
Pare nañ pour organiser Franc wala keneen mois de juillet.
Ma wala dara, Modou Lo dina bëre décembre pour Jàmbaar Production. Modou Lo dina bëre décembre. Moo la dara, ku pare pour bëre ak Franc suba ñëwal ma jox la avance.
Merci père. Waaw.
Parce que dañoo gis si biir da ngeen insister si càmmoñu Franc, di ko tegloo muy xeex, di ko tegloo mu bëre, te def ko ba nax si càmmoñ mu jeex.
Su ma la waxee dëgg nga noté ko tey mérite ma waxaat la ko nga dégg. Mbër bu ngemboo Pikine ñëw di bëre ku ànd ak yaaram, Yàlla xam na ne duñ la daan. C'est parce que dama fa juddoo man. Ba ma fa juddoo, dama fa juddoo, yaroo fa, màggee fa, fekk Tyson, Baboy, Pape Cissé, Ndiaga Diop, Papa Ndiaye Saouragne, ah ñoom ñëpp takk benn ngemb di ñuy entraîné doo ma nekk seen biir nekk xale. Kon man dama leen xam.
Mais xeex bi, xeex bi, Ama dafa def benn, Franc def benn, ñaar, ñett, ñeent.
Waaw, c'est parce que loolu préparé nañ ko. Ñun xamoon nañ ko ni day def appel, mais ñun nañuy remise rek, ñun dañu remise rek. Lii yëpp ñu def, Franc il est extraordinaire. C'est parce que dafa résumé liñ ko waxoon, te làmb loolu lañ ci bëgg. Ñu doon sonn di waxtaan ak yow, di ànd ak yow, di entraîner, lii rek lañ am. Ñu ne la defal nangam ak nangam, nga defal leen ko. Loolu rek moo ci am solo.
Tey nan la def ci yéen 9 points?
Dañuy am 12 points. Bu fekkee avance yi jeexul rek, 12 points lay nekk balaa làmb tëj.
Franc fu mu jëm?
Franc fu mu jëm? Eumeu Sène. Pikine. Pikine. Ñetti tali la. Tali bu bees. Icotaf, tali bu mag. Boo dóoree ki nekk tali bu bees, ki nekk Icotaf du fayu de. Déedéet, danaan man Icotaf laa dëkk. Dégg nga ma? Boo dóoree ku nekk cité, ki nekk tali bu bees du fayu de, danaan man cité laa dëkk. Kon nañ ñëw par kenn kenn rek.
Dafa naa waxoon naa leen ko de. Am ñu doon weddi, am ñu doon weddi de. Xanaa léegi nangu nañu. Ñaanoon bu gaawee maa mën, bu yeexee maa mën. Ñaar Franc dafa naan ay doom mañ leen gone la. Judduwul. Te kat réyagul, ànd ak xelam dalagul. Barke yonent bi. Genn wàllam nekkagul ci moom.
Kañ lay dal?
Ah.
Kañ la xel bi di dal?
Jeex na kon. Waaw.
Fan la jëm Franc, fan la jëm?
Franc fan la jëm? Alleeru gumba la. Xamewul gàncax ak ñax dëkk rek.
Ana ma seen.
Ñu ñëw tey ci stade.
Waaye dama ne rek bàyyiwuñ fi kenn.
Balla Gaye.
Père nee na sama kàddu laay joxe man, dama ne maa jël sama propre responsabilité, maay seen baay te ma kenn du ko dindi. Bàyyiwuñ fi kenn. Bàyyiwuñ fi kenn loolu wax. Dama ne bàyyi noonu.
Ku war a bëre ak Modou Lo di nga jël Franc ba pare.
Eumeu Sène bëgguñu ko ndax bëgguñu woon.
Bëggatuñu Eumeu.
Eumeu Sène bëgguñu woon moo tax bëggatuñ ko.
Déggoo li ma la.
Moo ko wax, moo ko waxoon.
Ñu ngi xaar Boy Niang suba.
Waaw, moo ko waxoon. Moo ne bëgguñu woon, ñun tam ñu bëggatuñ ko.
Bëggoon Eumeu Sène.
Bëgguñu ko. Moom moo ne bëgguñu, ñun tam bëgguñu ko.
Ñu ngi xaar Boy Niang.
Mais lépp jàmm.
Liggéey dëkk bi la. Parce que lépp ñoom mobilisé wu ci ginnaaw Franc. Mu ci ginnaaw Franc jàppale ko. Ànd ak moom entraîné mu neex lool. Mais nag balaa dara dañuy félicité Ama Baldé, di ko encouragé. Démérité wul. Def na li mu war def yëpp. Dëgg yàlla, yàlla moo ñëw ay dogalam. Kon ñu koy encouragé bu mu jugaat teel a préparé ndax am na yenn échéance nekk si kanam. Mais nag Franc, félicitation ko parce que koy félicité sama kàddu. Parce que ñëpp ñu ngi félicité Franc. Ndax c'était pas évident, yombul woon. Ak ab nu mu abordé combat bi tamit yombul woon. Mu jël ay def lépp def ko kon macha Allah. Mais félicitation à Modou Xarañ Lo.
Fa Modou Lo toll woon, xale bi toll na 14 combats, 14 victoires, fan la Franc jëm?
Non, Franc léegi bokk na kan mi ngi si canapé bi toog, si digg salon bi la toog. Ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax.
Amul choix.
Mais Mansour Ba dañ ko dékk micro mu ne ku pare pour bëre ak Franc mois de juillet nga ñëw jël avance suba.
Waaw, moom laa ma ne Franc pare na, mi ngi si salon bi toog.
Da ngay dëggal lool.
Waaw, Franc pare na, mi ngi si salon bi toog. Ku bëgg rek ñëw.
Kenn mënu su ko.
Franc Eumeu Sène, Franc Eumeu Sène.
Ama, waaw, Ama wax naa ma ne Ama ñu ngi koy félicité di ko encouragé, jàmbaar la. C'était pas évident.
Franc Eumeu Sène, Papa.
Non, Franc déggoo ma ne mi ngi ci digg salon bi toog.
Mais daa nekk combat bu amateur yi doon wax.
Waaw.
Instant yi moo fi sës, amul wiiri wiiri.
Waaw, moom mu laa déggoo ma ne nag bu ko fixé benn adversaire, ndax Franc doo ko fixé benn adversaire, da nga ubbi buntu yëpp. Ku ñëw baax na. Mbër bu libre bu ñëw rek baax na.
Facilité bëre bi sóoroon nga ko.
Waaw, non.
Parce que le fait que di doon dégg rumeur door mu daanu nangam.
Non, gis nga door mu daanu, ñu xamul làmb ñoo ko yóbbu ci làmb. Door mu daanu kenn du ko yebee mbër. Mbër moo ko mos a yebee bu ñëwee dañ koy daan. Xeex bëre dóor, mais bëri bi leen gën a privilégié. Bëri bi leen gën a privilégié bu ndax bu ñëwee ñu ne ko yow Franc dama nga bëre ak moom, dama nga bëre ak Ama Baldé, jaxasoo ko moom jàpp ngeen bëre avantage.
Ok, Franc fan la jëm ak ëllëg lan la mën a andil Parcelles?
Non, Franc bokk na ba pare. Mi ngi si ginnaaw magam Modou Lo. Mi ngi si ginnaaw magam Modou Lo, ñu nekk di liggéey liggéey bu am solo, leen encadré. Nag di félicité Parcelles yëpp, rawatina président écurie bi muy Père Ba ak famille yëpp ak waa Parcelles yëpp. Ku lim da ngay juum. Parcelles 1 ba 26 ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Après 24 novembre, Jàmbaar Production mën nañoo ñëw mois de juillet.
Ah si, Jàmbaar day ñëwaat par force. Waaw, day ñëwaat incha
Am ngeen combat wala yéen a ngi ci détail?
Xam naa moom semaine bu dul semaine bi bu soobee dina am combat bu taxaw incha Allah.
Ah, jaajëf Papa.
Jaajëf.
Jërëjëf. Baa ngay dem au suivant.
Nañ waxtaan seen biir.
Ama Sène rek. Ama Sène nañu ñu bëre, Ama Sène. Ama Sène nañu ñu bëre, Franc ndaama. Ama Sène nañu ñu bëre, Franc ndaama la, moom ndaama la.
Père, loolu dafa bëri sax.
Ama Sène nañu ñu bëre.
Ay Eumeu Sène lii nii benn par benn la ko Franc waxee woon rek na man fa woon. Balla Gaye ani sa ngeem, ani mu ngeen moom, ani mu ngeen moom.
Gaynde bu yàqu la.
Ani mu ngeen moom.
Gaynde bu yàqu la, gaynde bu màgget la. Ama Sène, Ama Sène nañu ñu bëre.
Ñu bëre moom ceer la.
Mais Serigne, yow yaa nekkoon ak Franc, yaa préparé Franc, yaa nekkoon ak moom ci géew bi.
Dëgg la.
Franc ki lan la? C'est quoi le problème de Franc?
Non, dañ koy yeb yeb bu yañ koy yeb rek, wax ko lu muy bëre. Man xam naa Ama Baldé, wax naa la ko. Ama dama ko xam, mënul daan Franc. Doole yi bokkuñu. Doole yi bokkuñu.
Ñoom bëgguñu ñu.
Xam-xam yi bokkuñu.
Lamb dañoo bëggoon ñu daanu.
Nee naa ko lamb gi xel la. Lamb gi xel la, waxoon naa ko lamb gi xel la. Te loolu la bëree. Jeex na, loolu rek la.
Góor a nga ne.
C'est que Pikine daa am ñu leen di yàqal ñu nekk seen biir. Nan rafetal. Lii dafa ñaaw.
Ana Pape Sarr.
Non, garaawul. Gis nga wax ju ñaaw démb ay paaka. Gor du génnal paaka moroom gorom. Gentleman du génne paaka. Da ngay wóolu sa bopp.
Man open press ba nga fecc wax ma lii.
Maa ngi gërëm waa Waalo, Ndimba góolam Kor Momar Sarr cekkeen. Gërëm naa leen samay maam yëpp. Gis naa seen taxawaay. Manuma nelaw ndox ñoom. Waa maa ngi gërëm nag lébu yëpp. Ngor, Wakaam, Yoof, waa tànk.
Sot Franc fuñ mujjee.
Sot bi moo tax ma yëngu. Bëgguma yëngu si làmb. Xale laa te dana am ñun ma tere. Barki Seydina Muhammad, billahi dana am ñun ma tere.
Ana ma seen.
Non, soxla ma ko. Balla Gaye gaynde gu màgget gi day metti, moom laa soxla. Ama baal naa la.
Comme nee na kuy yeewoo Parcelles doo ko daan.
Baal naa ko.
Maa lay Salaamaaleykum.
Baal naa ko. Doomu nday.
Am na fi sept victoire.
Waaw.
Modou am fi trois, muy 10 victoire.
Waaw.
Nañ bàyyi xel gars yi.
Gars yi.
Parcelles 9 points la ñibbee.
9 points la ñibbee. Loolu dafa
May ma yóbbu sama.